Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Supporter day am billet Makka ci yéen ñaar, dégg ngeen ko.
Waaw, loolu sas bi waa Yëmbal nga koy wax kon.
Aha, ak waa
Am na lu ma la yóbbante woon. Yóbbante bi gars yi nee nañ jot nañ ci. Xam nañ ni làmb bi làmb gox la.
Ah, aca Talfa, bismillah.
Moo di wax bisimilah, auzu billah, dama ne Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraamaam Cheikh Fall Lamp, jaaraamaam Cheikh Fall Lamp. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, di sama papa Modou Mbaye, yow Modou Mbaye, sama ndiyaay, xam nga Abdoulaye Ndiaye, sama papa, xam nga Jackson ak mbëri fi teew yëpp, maa leen ziar di leen bëgg. Waaw, di nuyu mboor mboor yëpp nag ak waa Paaleen quoi, fu ma bokk ak waa
Macha Allah. Ci mobilisation bi, ku gagné mobilisation ak billet Makka, loo si wax yow?
Madame moo ko am ni.
Yaa ko fa am yow?
Man maay borom réew mi, déggoo loolu.
I Aha, léegi le 27 la combat bi, am na lu ñu waxante woon bii passé, yéen a ngi ci loolu ba léegi?
moo ne.
Armée, li nga waxoon ba léegi yaa ngi si?
Ci li ma ko waxoon rek laa koy wax, maa ko mën fuuf. Wax ju bari moo ko boole ci làmb ji.
Ah.
Mbër zéro palmarès.
Talfa.
Maanaam dafa xamul quoi, dañu xamul bari na wax boobu rek laay wax tey wax.
Daan ñi la daan ñëpp, boo leen tegalee ma jaar seen kaw jaar.
Déggoo lu ma la, ñu ma daan amaana borom bee dogal ñu daan, mais ñooñu ñëpp maa leen man.
Borom bay dogal ñu daan la nag.
Waaw.
Man mi borom bi mooy dogal ma daan la, incha Allah.
Incha Allah, ma lay duma, dama lay daan, dama lay noq ba pare daan la bu soobee suñu Déggoo lu ma la wax, respect yow ñu boole ma respect.
Yow xamal respect. Yow.
Yow bu ma waxoon ma fexe ba daan la door laa bés. Luy loolu day bokk taalibe ñu def loolu, ñu jëfandikoo loolu.
Gilli nga naa ma lii. Gilli xam nga.
Parlons sport, parlons sport, parlons sport, s'il vous plaît. On parle sport. Parlons sport.
Waaye dama lay nox.
Parlons sport.
Ñun ay mbër lañ, xoolal, mbër foofu buur la. Du affaire de bandi.
Dëgg la.
Affaire buur la.
Dëgg la.
Dañ ci respecté.
Déedéet, yéen ñaar ñëpp ay champion ngeen. Yéen ñaar ñëpp ay champion ngeen. Déedéet, bu leen def loolu. Déedéet waay, bu leen def loolu waay. Père Thiam. Père Thiam, signature boobu jeex na ah. Jërëjëf. Aja récupéré ma micro yi, yaa nañ jël micro yi. Waaw, boobu.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.